Lee moom moo ñëw jékki saay, mais li ñu waroon am ñun ñëpp ak suñuy moyens.
Ñu bëgg ko jël.
Ak suñu kii, mu ñëw buub lépp.
Di Sénégal.
Waaw, bon, lu ñu waroon liggéey si massification ak lu ñu financé lépp, moom mu ñëw rek, jeunes yëpp topp ko. Mais les gens ne le supporteront pas. Les gens ne le supporteront pas. Ñu bari duñ ko mën a accepter. Alors que en réalité, il faut nga nangu ndogal boobu. Ndogal boobu, il faut nga nangu ko, mën a jàngat nit ki, xool stratégie am pour pouvoir dérouler ta propre stratégie. Mais boo ko defulee itam na ngay
Parce que moom, bu ma ko déggee ci bi muy wax ci biir discours bi, dafa mel ni dafa jàngoon ses adversaires à l'époque. Parce que mooy bi mu defee discours am bi di ñëw ne woo les avocats, après expliquer leen ne leen lii waxi politique la, bàyyi leen ma def ko. Kon dafa mel ni jàngatoon na moom ses adversaires.
Gis nga fii, en dehors de, gis nga fii, kenn lañ fi amoon koo xam ne il reste un symbole ci scène politique au Sénégal, mooy maître Abdoulaye Wade. C'est un symbole ci scène politique au Sénégal par rapport ak fi mu tàmbalee, li mu jànkonteel, lu mu opposé wu ci wàllu at 26 ans. Yaa ngi dégg, dem ba découragé, mais bu mu ñëwaatee, Sénégalais jox ko. Te véritablement, il a fait face à un régime qui a fait 40 ans ci boppu dëkk bi. Donc symbole boobu nga amoon, jeunes yi topp ko, tu te demandais mais li ñu ko toppee woon lan la? Abdoulaye Wade moo ko fi am. Abdoulaye Wade nag, bu mu ñëwee, Sonko dafa am li Abdoulaye Wade am ba par multiplier ko par nangam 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 nangam.
Am leneen ak leneen.
Voilà, donc il faut nag loolu nga accepter ko. Parce que tey jii nii, ka doon tuutil Abdoulaye Wade ba fàtte woon ko. Abdoulaye Wade, jour bi muy ñibbi si Sénégal en 99 déjà, à la veille de la présidentielle de 2000, li ko toppoon si nit da ngay xam. Abdoulaye Wade bu muy ñibbi si waat en 2014, après avoir perdu le pouvoir, li ko toppoon si nit da ngay xam ne kon kii am na loo xam ne jagle la. Te jagle la, jagle boobu il faut nga nangul ko ko. Kon boog Sonko li mu am jagle la, il faut nga nangul ko ko. Pour xool itam yow naka nga war a mën a amee as lëf si li nga xam ne moom nga bëgg def. Mais sinon, Jorin, gis nga, tu seras là, gis nga lan mooy di kàddu gi. Ay man du ma utiliser même le mot ay narkat, ñoo nar nañu, nar nañu, pour ne pas répéter si ñoom mots yu ñuy wax. Parce que pour man du teggin. Du teggin nga koy wax kilifa, président de la République boo xam ne aujourd'hui, eux, ils oublient que c'est un président qui n'est plus politicien parce qu'il a démissionné de toutes les instances du PASTEF. Gars yi dañuy fàttali, et c'est une première.
Mooy sunu bàyyi de, mooy sunu
Voilà, donc am na ñuy wax, mais kon boog ñoom ñii nga xam ne bu fekkee ne ñoom dañuy nar, ñi ne ñoo nar jibi ba jël dëkk bi, nekk ci nguur di nar, waaye ñoom waxkatu dëgg yi, bu dee dëgg la ñuy wax, lu tax nit ñi topp ñu leen?
C'est une question.
Oui, bu dee ay narkat ñoo fi ne, lu tax ñoom waxkatu dëgg yi, ñoom nit ñi topp ñu leen? Moo tax kaddu na rafet. Kaddu jubal ko. Kaddu rafetal ko. Politique nag, c'est chez nous qu'on dit que tout est permis, mais on comprend, parce que pour man, il faut utiliser les mots les plus salaces pour paraître plus important.
Diplomatie tuuti quoi.
Waaw, pour paraître plus important, alors qu'en réalité, tu deviendras la personne la moins importante si li nga xam ne mooy échiquier politique au Sénégal. Et je pense que loolu nag, il faut que gars yi xaw a remodeler un peu le langage, polisser li nga xam ne moo di le langage et le comportement pour mën a véritablement mën a yegg dara. Mais yenn jeux yi ngay jouer du la andil njariñ te doo si jëlee njariñ. Voilà.
Un additif par rapport ak discours démb bi, yéen ñaar, yow, est-ce que sa micro baax na sax? Xaar ma dem ci Thioune en attendant. Thioune, donc au-delà de financement, au-delà de appel à la mobilisation, au-delà de organisation ou mobilisation, lu mu ci mën di nekk, mais le discours démb, on a vu donc delloo njukkal les martyrs, delloo njukkal surtout la Casamance, donc bi nga xam te ne ñoo ko permettre mu gagner du temps jusqu'à ce que mu yegg fi mu yegg. Donc du côté contenu bi, yow ngay kuy jàngat ay wax, donc lan lañ ci mën a jàppandi ci discours bi?
Waaw, xam nga, discours bi, man nag déglu naa ko ba mu jeex, mais daal xam naa ni discours bi mu def, am na sax ñu ma gis ñu def ci benn titrage, def ci ni discours bu historique la Yérim Ndiassé, parce que wax na yu bari. Et puis gis nga, dafa am loo xam ne Yàlla daf koy defal doomu aadama bi, te loolu du Yàlla ñëpp la ko jox. Dafa am lu ñuy wax La culture de l'entendement. Xam nga ko, jëwriñ Ndiassé, yow xam nga ko, mooy fëhm. Xam nga du Yàlla du ñëpp la ko defal. Fëhm boobu nag moo manqué ñu bari ñuy def politique, te dafa nekk ci président Ousmane Sonko. Beneen bi itam, Yàlla defal ko moom mu am ce qu'on appelle al hikma, muy la sagesse. Sagesse boobu nga xam ni borom bi defaloon na ko Luqmaan, sagesse boobu suñ borom daf ko mayul président Ousmane Sonko. Beneen bi itam, leader dafa am loo xam ne bokk na ci li ñuy ràññee ni nit ki leader la, mooy mu am benn vision bu sori. Gis nga bi muy wax ak ses avocats, pourtant dañ ko interdire. Nee na bi mu ko dugalee ci groupe bi, ñoom ñëpp amul kenn ku ci ànd. Mais moom boobu xam na en âme et à conscience li mu bëgg, xam na li koy may, xam na li koy xañ. Ci leadership nag, bu ko defee boobu da ngay takk say erreur rek jublu ci objectif boobu. Mais après lan la ko indil? Mooy la ñu doon xeex ngir am ko, borom bi jox na ko. Gis nga, yuriduna li yutfiu nur Allah wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kafirun. Gis nga lampe bii di tàkk nii, su ma ñëwee jibi ñi dama koy fay, bëgg koo ëf pour mu fay, damay sonn, c'est impossible, parce que lampe du sondeel. Léegi nag loolu Yàlla moo ko defal ba nga xam ne moom wax ji muy wax, moom le président Ousmane Sonko, suy wax dafay dugg ci xolu doomu aadama bi. Gis nga dafay am Yàlla lu muy defal doomu aadama, nga bëgg ko nga bañ ko moo ci yam. Mais suy wax xanaa nga bañ ko déglu, mais soo ko dégloo bëgg ko.
Absolument.
Boo ko dégloo dafa am ñett yu am. Gis nga turandoo, boo déggee ñaari tur ñu ni Pape Thioune ak Mouhamed, mosoo leen gis. Naa bàyyi Mouhamed bi, ma jël Abdoul Aziz wala keneen. Yow ki tudd Abdoul Aziz moom ngay gën a bàyyi xel. Soo leen séenee ñoom ñaari ñuy ñëw, nga xool ki ci dàq sañse ak li muy dégager, mais bu ñu waxee nga xam fi ngay féete.
Absolument.
Dafa am ñett yooyu dafa nekk ci Ousmane Sonko, te ñett yooyu Yàlla du ñëpp la koy defar. Maanaam gis nga élégance bi muy dégager, éloquence bi muy dégager, ak wax ji muy wax ak fi mu koy waxee. Te pourtant génn na prison lu yàgg, jël nguur gi lu yàgg, te waxul lan moo taxoon mu wax ses avocats ni man lii mooy attitude bi may doxalee par rapport ak ñii. Parce que wax dafa am heure boo ko war a waxee. Te tant que heure bu jotul soo ko waxee du safee. Mais xoolal ci contexte bi mu ko waxee ak fam ko waxee, parce que foofu rek moo mérité ñu wax ko, parce que ñooñu dañoo dagg seen billet fay ngir mën a dugg ngir seetaan ko. Mu defee leen benn cours bu magistral. Léegi nag loolu ko Yàlla defal, li ma wax rek sànq mooy nañ ko accepter loolu, ñu nangul ko ko itam. Mais daal xam man daal benn affaire daal xam naa ko, Yàlla may na ko, Yàlla may na Ousmane Sonko. Waaw, may na ko de, waaw.
Ndiassé, yow ma teewoon ca ndaje ma, discours bi ci fond bi nga gis ni mu ci waxee, donc lan nga ci jàppandi yow itam?
Ah, démb la ñu doon defal exposition scénario bi, maanaam ci tàmbalee Adji Sarr ci ba mu wax ak ñoom